Yaa ngi laaj comme li nga laaj nii, lu xel mën a nangu, li ngay wax nii vraiment xel mënu ko nangu. Yonente bi woote génn àddina, ñu denc ko Médine, nga ni moo feeñaat fii ci Ndakaaru, moom la ñu denc jàmm laay. Loolu nan la ko xel mën a concevoir?
Waaw.
Kii laajte question boobu, léeg-léeg bu dee jullit dina ma xaw a def ay ree tuuti, parce que moment yi mu koy laaj mu ngi gëm lu gën a yéeme loolu te mosul xool nu ko xel di concevoir. Parce que ci voyage nocturne boobu bi yonent bi jógee Màkka dem Jérusalem, daje na fa ak yonent yëpp. Mu ngi ci Musnadul Imaami Ahmad, mu ngi ci Saxiixu Muslim, ay xadis yu authentique bu wax ni Rasulullahi daje na fa ak yonent yëpp. Suñu mag yu baax yi bind ci. Boo demee ci Jëzbul Xulub bi, da ngay dégg Cheikh Ahmad Bamba di ko wax: qad baata yaxriqu tibaaq fi layli qaasida wifaaq wal anbiyaau bittifaaq laa qawhu bi takarrumi waxtaramu wa qaddamu wa karramu wastaslamu tawaaduan wa addamu li qadrihi almuxtarami tawaaduan is arafu rutbatahu wa sharafu liqaahu wa atarafu bil fadli wa taqaddumi. Yonente bi la dajeel ci Baytul Maqdis, yonent yoo xam ne ba ñu faatoo ba ñu suul leen ci ay place yu uute, mat na ay centaine d'années, ñii ay milliers d'années, ñii ay millions d'années. Yonent bi wax ne daje na ak ñoom ci Baytul Maqdis laylatal Isra, jiite na leen fa julli. Laylatal Isra ahlu kulli samain sajadal kullu isra aw ka wa qaamu wa taqaddamta li salaati fa sallu kulluhum muqtadin wa antal imaamu. Loolu yéemewul de. Xam nga lan moo yéeme? Mooy bi leen Rasulullahi jiitee julli ba pare, da leen a bàyyi ci suuf, war alburaax, ànd ak Seyduna Jibril jëm ca boroomam. Gis nga ba mu yéegee ca kaw asamaan, yonent yi mu bàyyi woon ci suuf, kaw asamaan la leen fekkaat. Wa qaddamatka jamiul anbiyaai biha wa rusli taqdima maxdumin ala xadami.
Bi aadama marra
wa anta taxtariqu sab'a tibaqa bihim fi mawkibin kunta fihi saaxibal alami.
Muusa wal abi rahim
Xatta ida lam tada sha'wan li mustabiqin min addunuwi wala marqan li mustanimi xafatta kulla maqaamin bil idaafati is nuudita bir rafi misla al mufradil alami. Fan la yonente yi jaar? Ci suuf la leen Rasulullahi bàyyi, yéeg ci kaw asamaan fekk leen fa. Fu ñu jaar? Yonente bi xam nañ fi mu jaar, alburaax la war, Jibril la àndal. C'est des questions qu'on ne pose jamais. Mais chaque jour ñu ngi laaj fu yonente bi jaar bi muy jóge penku di ñëw sawu. Yaa ngi laaj léegi lu xel mën a concevoir ak lu mënul concevoir. Seydou Qutb ci Zilalul Quran dafa wax lu am solo, dafa wax ni ida kaana al aqlu al bashari lam yuhabi al wasilata lil ittilaai ala hada al ghayb al mahjub fa laysa sabilahu idan an yatabajjaha fa yunkir, fal inkaaru xukmun yaxtaaju ila maarifa wa laysat al maarifatu hadihi min tabiati al aqli wala fi tawxi wasailihi. Nee na xelum doomu aadama bu fekkee ne suñu borom mayu ko possibilité mu mën a teg bëtam ci kump, solution wi du muy nganda ngandalu di weddi, parce que nee na weddi jugement la boo xam ne pour nga def ko da nga ko war a teg ci xam-xam. Al inkaar xukmun yaxtaaju ila maarifa. Juge bi balaa muy àtte il faut mu instruire, parce que weddi jugement la, te pour nga juger il faut nga xam. Mu ne te li suñu borom dëxëñ ci géeju kumpa, ku mu murilu kiiraay yi mënoo koo xam. Voyage boobu li ñu ci Rasulullahi wax lépp, suñu ngëm ci wax jooju ñu ngi ko teg ci ne moo ko wax. Te wax lu dul dëgg jomba naka, laa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Laay ni li ñu gëm ni Seydina Limaamu moom la woon démb, moom la tey, teguñu ko ci lu dul moo taxaw ni man la woon démb, man la tey, te ku mel ni moom wax lu dul dëgg lu impossible la ci moom. Man am naa question bu ma bëgg a poser. Concerné wul tout le monde. Ñi xam preuve yi wane ni, preuve yi prouvé yonent ak yonente yàlla Moussa ak yonent ak yonente yàlla Isa, ñi xamul preuve yi, question bi concerné wu leen, mais ñi xam xeetu yonente yàlla Moussa ak yonente yàlla Isa, ci lan lañ sukkandiku ba xam ne Moussa ak Isa yàlla leen yónni? Ñi xam loolu, question bi pour ñoom la. Le jeune poète moo ko posé. Dama koy répéter rek. Dafa wax ni bu ngeen fi nangoo Moussa, bu ngeen fi nangoo Moussa ndax xar na géej ga, labal noonam ba, géej ga demaat palaas ba, lu tee ngeen gëm ki randal géej ba tey géej demaatul fay palaasam ngir rëddëm ba?
Bu ngeen fi nangoo Isaa ndax mujizaatam ya muy woowee ña dee ñuy dégg baat ba, lu tee ngeen gëm ki daa af nit mu dib néew di dekkal waaju dee mbaa fekk dogal ba. Mais da nga wax sànq lu am solo lu mat a leeral. Parce que boo nee ay mujizaat, nit dina taxaw ne la mais nitu Yàlla yi, awliyaa yi, li ñu def ci ay mujizaat kenn xamul nu mu toll. Te pourtant taxul ñu doon ay yonent. Moo tax ñu mel noonu day laaj nga leeralal leen définition mujiza.
Mujiza.
Mujiza, Cheikh Ahmad Bamba définir na ko ci Mawahibul Quddus, dafa wax ni: wa hiya amrun xaariqun qad qurina bi talabil mursali yaa man fatuna. Nee na mujiza lu xotti baax lay doon, loo xam ne ki koy def day doon koo xam ne dafa déclarer d'abord ni Yàlla moo ko yónni. Bu dee def déclaré woon ni Yàlla moo la yónni, li ngay def lu mu yéeme yéeme kenn du ko tuddee Mujiza.
mujiza.
Ñu ne ko lu tax? Mu ne li annaha tashhadu wa shahada min qabli daawa la laha ifada. Dafay seede, day confirmer ne kii Yàlla moo ko yónni, te confirmation boo xam ne prétendre dara d'abord amul benn sens. Te li awliyaa yi di def ay karamaat lañ koy tuddee ci ñoom, mais nekk ay mujizaat ci yonent yi ñu topp ñoom. Moom la imam Busayri di wax naan wal karamaatu minhumu mu'jizatun hazaha min nawalikal awliyaa. Naan rasulullahi karamaat yi awliyaa yi doon def say mu'jiza la, parce que ci sa barke lañu ko amee.
Mais fii ñu ko denc ni Seydina Limaamu dafa bokkoon ci géej gi wala fii ñu ko denc ni?
Fii ñu ko denc di jàmmalaay, bërëb la boo xam ne dafa daan wéet di fi jaamoo boroomam. Fi la daan wéet di fi jaamoo boroomam.
Waaw.
Bi géej gi daan sàmbara di dugg ci kër yi.
Di génn.
Waaw, di génn di dugg ci kër yi. Waa Yoof ñoo ñëw ci moom, di sàkku ci moom mu ñaanal leen boroomam pour ñu am solution. Parce que même buñ ko weddee it moom rek la ñu wóolu woon. La amoon démb moo am tey.
Moom tey.
Mu ne leen ndox mi dugg gi muy dugg ci kër yi, sobe yi nekk ci kër yi rek la fiy jëlee. Waaye bu fekkee tiis na leen te ngeen bëgg mu dakk, nañ ànd ñu dem ma wax ak suñu boroom. Mu dem géej rëdd aw rëddam, ne leen dem soob na sama boroom rëdd wi ma rëdd, géej gi du ko mos a weesu. Parce que yéen yéen a ma xamul, waaye géej gi xam na maay kan, xam na fan laa toll ci sama boroom. Te géej mës naa sàmbaraa ginnaaw rëdd woowu ba jub rëdd wi. Keroog xew-xew am na boo xam ne seddoon na xolu ñi ko gëmoon. Imaam Muhammadu Saxiir mu ngi koy junja di wax naan mës naa rëndal géej ba dootul yàq kër yamu daa baawaan, te lii biir na mboolem weddi ak ñëkk gëm. Maanaam ñëpp xam ne def na ko. Mu ne keroog la bàyyi laay jënoo géej naan ka jaam nga ni man bul jéggi rëddaw ndawal buur Yàlla dig ndogalam. Mu ne ba géej ga feesee ba jub rëddam wa daal di taxaw. Keroog ku teew bég na sàbbal Yàlla dolli ngëmam. Musul weesu rëddam giirug dundum. Mais Cheikh Matar Lo am na lu am solo lu mu junj. Mu ne géej gi musul weesu rëdd wi ba egsi ci kër gi, ba bis bi ñu toxalee kër gi ci jamonoy peste bi. Peste amoon na boo xam ne dañu doon toxal kër yi, ci lañ toxalaale woon kër googu. Comprendre nga? Voilà, mais fii ñu ko denc jàmmalaay, bërëb la bu mu daan jaamoo boroomam bi mu génnee àddina, ñu denc ko fi.
Macha Allah, am nañu mbégte. Mbokk mi noonu, appel baa ngoog, Seydina Limaamu ngoog. Waaye nag tey jii xam ngeen ni kii ñu dalal day borom xam-xam. Arab mooy wax ni takkalam tu araf, waxal rek nu xam la. Waaye borom xam-xam bu àddoo di nga yëg ni kii borom xam-xam la, ndax argument yu leer yi mu nuy tegal moom Seydina Issa Laye. Am nañu mbégte. Mais Seydina Issa, beneen bi gën a jaaxal gaa yépp nag, ah, mooy la Yàlla waxoon Seydina Muhammad ni ko: maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatama nabiina. Mooy ginnaaw Seydina Muhammad beneen yonent dootul ñëwati, beneen prophète. Te naka la waa kër Seydina Limaamu njaboot gi dajaloo ne beneen yonent dana am ginnaaw yónni yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Boobu it bëgg naa Bëgg naa, parce que ginnaaw yonent bi daal beneen yonent dootul amati.
leeral.
Après ñu ni beneen prophète am na, te mooy Seydina Limaamu. Loolu daal
Macha Allah, yaakaar naa question bu fréquente la, bu ñu miin la.
Bu ñu miin la, mu gën a dalal suñu xel daal. Ndax nag ni réew mi ni ñu mel ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, réew mi ni ñu bëggee Seydina Muhammad, alquran nga gëm ni waxi Yàlla, man ma gëm ni waxi Yàlla.
Prix mi ngi ko jàngee moom, prix moom la ñu ko jàngee. Moom la ko mag ni jàngalee. Mooy ginnaaw Seydina Muhammad beneen yonent dootul ñëwati. Après fii ci Yoof, ñu ne am na beneen prophète bu ñëw.
Nit
Loolu nag ah.
Nit taxaw ni Yàlla moom.
Yàlla moom.
Ginnaaw bi Alxuraan waxee
ginnaaw bi Alxuraan waxee loolu, nit taxaw ni Yàlla moomu yónni. Seydina Isa.
Macha Allah, ni nga ko waxee ci Alxuraan noonu la demee. Suñu Borom moo taxaw ci Suratul Ahzab wax ni: "Ma kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah wa xaatiman nabiyin." Yonente bi taxaw ni: "Laa nabiyya baadi", yonente du ñëwaat ci Waxu yonente bi la.
sama ginnaaw. Waaw.
Damay faral di laaj ñi may tuddal aaya boobu nu ñuy jàngee baat bi. Dama leen di faral di laaj: xaatamu nabiyin, xaatamu nabiyin bi fathi taa i la ñuy jàng wala xaatimu nabiyin bi kasri taa? Dama leen di faral di laaj question boobu. Li ma ci jublu nag.